يقدر ما يشاء على الأمة، والصلاة والسلام على رسول الرحمة محمد صادق الرسالة وعلى آله وأصحابه الذين بايعوا تحت الشجرة. أما بعد، فإني آت لنشر هذه الأبيات في يومنا هذا وفي مقامنا هذا تبركا وتوسلا لشيخنا ومربينا وجدنا الحاج مالك سال، أيده الله ورعاه وأطال بقاءه، آمين. موضوع هذه القصيدة: نصر من الله وفتح منه. وقلت: سلام الله مسبوق عليكم مدى الأزمان ليس له انتهاء، وبعد فإني آت لدين وأحكام الديون هم القضاء. لقد طلعت عند قوم كرام في حبك ما لديهم أثراء، سمعنا بالبعد منه نداء فقلتم ما نجيب وما نشاء، حضرنا به وقومنا فرحا تحيط العلم حلقاته جزاء، علمت وتربيت مسترشدا فجزيت معاشرا خير القناء، فإما توسلنا به أو تواصلنا فكان الفرح وانقطع البلاء، ولو زاروا سرين توبا بتوبا لأمر الرجوع إليه بما أساءوا، ولو حل عند سيد حاج مالك لاشتعل التيواون ذا الليل ضياء. وقال التيجان قد أرسلت آسا تمشي بالنور وإن دنا الغناء، كم ممن يعدو حاجة تكفي المدح والعكس سواء، فإن أنتم صدقتموني علما فجزاكم الله وزادكم بقاء، وإن بعضكم رفضوا تجربا فإن الفتى عند الشد يراء، وكيف تنكر لمن أسهل فتوى عليه يشترى بالنور ظلماء، فإن آباؤه وأجداده عرفوا بالعلم والتربية هما الثناء، ومن تك لمالك نصرته إن تلقه العسر غداؤه حماء، سلم الرحمن مسكنه عيبا وكل من في رعايته يجود الزكاء، بين الفرد والمسنون مجلسا وعند الألم بالفرقان شفاء، صلاة ربنا مدى الأيام على الأحمد ليس له كفاء، ثم الآل والأصحاب ومن من التابعين والسلف جل الأخلاء، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Waaw, xasida bi dañu jël mawdu bi comme titre nasrun min Allahi wa fathun minhu, maanaam ndimbal loo xamante ni
Saar. Waaw, mooy loo xam ne neexu la wax sax, ba ci ñi dégg français xamuñ neexu la wax. Mooy góor jigéen ak ku dul góor du jigéen. Al misliyatu mooy koo xam ne du góor du jigéen. Kooku nag ànd ak directeur bu ñu wax Ñoxo Baay Juuf, moo wax ci làmmiñam nee na Macky Sall woteel na leen 15 milliards. Nga xam ne bépp taalibe boo xam ne duwul fi ngay jàngee alquran foofu nga dëkk, danañ la yeb ci oto delloo la. Bu jaree, bu fekkee da nga koy yóbbuwaat, ñi taxawal sa yaay ak sa baay tribunal, nga xam ne bu demati daara dañ lay tëj, dañuy tëj seen daara yi. Nee nañ fépp fu kilifa diina nekk nañ ko fa jàllale. Ñi ne moon boo demee na nga ko jàllale góor gi. Góor gi sa daara ju nekk Mbuur, waxoon naa la ko, oto police dawal na otoom ba taxaw fa ne ana ki nekk ci daara ji, fekk ñu demoon juma. Mu ni leen nee leen ko dañuy tëj daara ji. Loolu rek lañ wax. Bi mu ñëwee am ku nekk ci koñ bi nee ma Bu ñu tëjee daara ji, nooy def? Ma ne ko man nan lay def? Man sama ndey ak sama baay jur ma, yóbbu ma, ma dem jàngi, ma jàng bañ ne ma lii ngay tari ci alquran, ma tari ko, ñu ne ma baax na. Ma jógee fa topp li ma kemtalaay kàttan li ma may ci téere, am sama wasila, gëm ko, bëgg ko, mu digal ma ne ma demal Mbuur nga toog foofu jàngal doomu jullit yi, kum ñor nga indi fa doomam. Police ñëw tëj daara ji, may xeex ak police wala leneen, kon ma ñàkk fayda lool. Ma ne ko man sama yoon nekku ci yoonu borom daara ji samp daaraam, man ma bokk ci ndongaam yi di ko fi liggéeyal, moom la concerné, mooy góor gi. Kon wax naa la ko, dégg nga ko. Beneen bi ak waaye juru taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo moom seeni doom, jur ko ci farata Yàlla ak sunna, koo xam ne gëmul alquran, waaju la gëm alquran ne la sa doom bu jàngee alquran dama lay yóbbu wala dama lay tëj. War nga xool sa bopp, est-ce que moom moo la ëpp doole ci réew mi, ak lan moo ko may loolu, ak yow lan la la war a jaral yow mi jur sa doom. Te ku leen ko yombal danañ far daara yëpp. Xaw ma ndax dinañ ko manam, waaye décision boobu lañ jël. Beneen bi, lu tax man bi ma fi ñëwee nii si ginnaaw, dëkk bu nekk borom dëkk bi wax na ci rajo jàkk ñi ne préfet nee na nañu dajale impôt yi. Est-ce que jaarul fii ci dëkk bi? Préfet nee na nañu dajale impôt yi. Impôt yooyu fan lañ ko yóbbu? Trésor la dem, ñi koy fayal ñi nga xam ne dañuy jàng nasaraan nu mu leen neexee. Dëkk bii am nañ fa ay nawle yoo xam ne ñi nga Dakar di jàng nasaraan, ñemu te ubbi làmmiñam laal leen baaraam sax ñemu ko. Te moo ne li ñu dajalee ci dëkk bi nii moo fa bokk dem. Dëkk bii am nañu fi nekk di jàngale nasaraan ñi leen di fay, daara jaa ngi nii, nguur gi fay ko benn dërëm. Yàpp googu nag il faut Sénégalais yëpp bàyyi seen xel ne yàpp googu suñ ko nangoo na nangu nañ ko ba pare, waaye nag jàll gi ñu bëgg a jàll suñu téye seen doom yi kenn dootul jàng alquran. Ku ci yeboo nag nga préparé, su fekkee sa doom jaral na la mu jàng alquran, fa lillahi alhamdu wa sukuru. Su la naka nee na buñ la wooyee préfet gee ne la sa doom ngi ni yóbbu ko, su ma ko gisati muy yalwaan muy nangam nangam dinaa la denc ci kaso gi, nga ñëw des ak sa doom sa kër. Ñun de insha allahu taala tànk ñu ngi dund fi ñu sëñ bi bàyyi, suñu ko gisee ak suñu ko gisul ñu ngi fa toog. Kon way jur yëpp nañ yëg ne lool moo xew, te képp ku nekk na nga xam ne man li may wax ci jamaa yi sëñ Modou da nga koy dégg, yalwaan gi ñuy yalwaan Yàlla teguñu ko, Yàlla tegul ñi ñuy yalwaan, duwul Yàlla moo ñu ko teg, gouvernement bi moo ñu ko teg ak ñu nangu ko. Lemp yëpp dañ koy dajale, ku bëgg a jàng français ñu tabaxal la fi ngay jànge, fayal la ki lay jàngal, ak dëkk bu mënul doon am fa nga nangu. Nga ne ñeexatuma leen alquran doy na ma, ñi taxaw ne carrément yow daal seet nañ seet faale woo, léegi dañ lay forcer bul jàngati alquran. Kon foofu lañ jëm. Góor gi lii la mbokki taalibe yi noonu naa la ko wax, man nag waxal naa la ko, jotal naa la ko. Kon sëñ Maxtaar tafadan maskura, sëñ si yow tamit teew nga fi, sëñ si teew nga fi, kon bismillah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Dañu waajaloon ab xasida pour sunu maam, sunu sëriñ. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim.